Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uhdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, di julli ci sangu sangay, di seyduna Limaamu alayhi salaatu wasalaam, di seydul arabi wal ajam, di seydul awalina wal axirina. Ñu ngi jullee xasalmal ci moom, di ñaan Yàlla mu dolli kra moom, dolli leeram, dolli martabam, defal ka njaboot ga nekk barsax, rowala Isa nekk sa bopp ba. Waaye jël ziyaar boobu di ko wàcc ci xalifaam bu tedd bi, Chérif Muhammadul Maxtaar Ibnu Seyduna Mandione. Yàlla dolli ka kàttanax nootel ci njaboot gi, defal ka fatxox najaa barki Baay Laay. Di ziyaar mboolem ahlu beyti rasul, di ziyaar mboolem ahlullaahi, waaye di ziyaarit julliti Yàlla yépp ak xulafaawul islaam bi. Ñu ngi fas yéene dellu seex yéen ci seen waxtaanu tawxiidul ilaahi bi nu Baay Laay jox te borom bi jox ko ko subhaanahu wa taala, muy kalimatu laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax keroog ba Yàlla waxee ne yéen yonente yi, kenn ku ci nekk jox naa la, Ibrahima jox naa ko xalil, Musa kalimulaay jox naa ko kalim, muy takliman di wax ak man, waaye Isa ruhullahi moom it yéegal naa ko, Idrissa dama kaa yéegal. Waaye keroog bi yonente bi xamee loolu lépp Yàlla def yonente yi, daf kaa laaj: man lan nga ma defal? Yàlla ne ko mbooleem lu ma lim, ñi ma fi lim ñépp, masoo dégg ku wax laa ilaha illallah li Ibrahima di nekk sama xarit yépp, teg ci Ibrahima rasulullahi, donte rasul la, wala laa ilaha illallah teg ci Muusa kalimullahi, donte nabi la, wala laa ilaha illallah teg ci Isa ruhullahi. Waaye yow defal naa la ci mbooleem ngëneel yi gën a kawe, mooy sama tur. Bu ñu ko waxee sa tur lañu say teg. Kon bu ñu ne laa ilaha illallah, dañ siy teg Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, muy 860 di al xilaafatul baahi. Kon laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi googu la Jibrilu waxoon alburaax rek lañuy delluwaat, naka huwa lazi xalaxani wa xalaxaka. Muhammadu rasulullahi moomu ngay gis ñu teg ko ci turu Yàlla. Mu waxoon alburaax moom Jibril ne ko moom day moo tax ñu bind ma man Jibril, waaye moo tax ñu bind la yow alburaax. Kon maa rakibaka axadun akramu minhu alallahi taala, amul kenn ku la masa war ku gën kii la bëgg a war ngir uyu ji borom bi subhanahu wa taala. Alburaax tontu ne ko xat rakiba aadama safwatul ilahi wa Ibrahima xalilullahi. Nekk day ki nga xamante ni moom mooy maam Aadama war na ma jëm sa borom ba, waaye Ibrahima it war na ma jëm sa kaaba ga. Waaye Jibril nekk haza habibullahi, ki la bëgg a war nii nag moom mooy soppeb Yàlla ba, wa rasulu rabbul alamin, kii mooy ndaw li Yàlla yónni ci alam bi yépp, ni tax jinne penkox saw, afdalu min ahli samawati wal ardi, kuy dox ci diggante asamaan ak suuf yorek ruu, kii mooy sa sang, moo leen gën ñoom ñépp, mooy boroom ngëneel yi. Xablatahu kaabati wa diinihul islaam, lu jiitu kaaba googu di fi ne, waaye lu jiitu lislaam di fi ne, moom boroom ngëneel yooyu, kooku mooy Seyduna Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Wa kullu xalqin yarjauna safahatahu yawmal xiyaamati. Jibril ne alburaax, kii nag ñi ñépp ci moom lañuy dellu ëllëg yawmal xiyaam, te moom mooy gaaluk texe gi, ku mu teeralul yóbbu la ba sa jannatul ilaahi doo texe. Wa jannatu an yaminihi wa naaru an yasaarihi. Nekk ki ngay wax ni ajjana mu ngi ci ndeyjooram, waaye safaraa ngi ci càmmoñam. Bay lay doon wax naan ajjanaa ngi sama ndeyjoor, Safaraa ngi sama càmmoñ. Ku ma neex ma tàbbal la fu ma neex. Wa man saddaxa daxalal jannata, képp ku ko dëggal di nga dugg àjjana. Waaye wa man kazzaba daxalal naari, képp ku weddi sanga boobu di Seyduna Limaamu alayhi salaatu wasalaam, moo xam si leer la wala si jasad wala si ruu, fu mu mën a wàccee, fu ko waay xoole ba weddi ka, Yàlla bu mu woote nag ba def déclaration nga dégg woote boobu def tëng xëmlu, kooku daxalal naari. Ndax Yàlla nee ne faqad kazzabal umma min hablikum wa ma ala rasul illa al balaaxul mubin. Kon yonente li mu fi doon def mooy balaax, mbooleem lu ko Yàlla doon terale moom mooy daxwa bi, mbooleem lu mu doon jox nit ñi mooy li ko Yàlla terale muy daxwa bi. Nit ñi war see dox, mu war a jur nag ay sakanaat, war a jur ay xarbaax, war a jur ay li nga xamante ni moom mooy ay mbaax gu rëy goo xamante ni Yàlla moo ko jël dugal ko ci biir ibaadaat yooyu. Mu am ay palaas, am ay parfum, am nu ñuy génne ba Yàlla def leen kuntum xayran ummatin uxrijat linnaas taamunuuna bil mahrufin wa tanhawna anil munkar. Waaye ngëneel yooyu continuer di génn ba Rasulullaay dal di demeuré waat fii ci jàmmalaay, ñu continuer ne kaanu xiyaaran min ixtiyaari ummati. Kon loolu dafa am lu mu àndal ba tax Yàlla génn leen sa loola ba ñu mën a set ci mbooleem xeet, set ci mbooleem gox, set ci mbooleem tur, set ci mbooleem lu waay di digle. Waa kër Seyduna Limaamu set nañu sax ngir la leen bàyyi lay jox mooy kalimatu tawhid di laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Lay Mamadu, kon tawhid boobu bàyyi lay yor, samp ko jublu boroom muy laa ilaha illallah, xam ne kenn mënu kaa nasaxal. Moom la Yàlla jëloon dëxëñ ko sa nit ña mu yónni woon, jox leeni téere, jox leen xikma, waaye jox leen ak yonenta. Moo tax Yàlla nga naan màkkaana li basharin an yutiyahu llahu kitaaba wal xikma wan nubuwa. Yàlla nee na amul benn nit ku ma mës a jël jox la téere wala ma jox la atte bu xarañ wala ma jox la nubuwa, summa yaxuulu linnaasi kaanu ibaadan lii, ngay ëlbatiku naan nit ñi nañu la jaamu. Nee na ku nite du ko def. Min dunillahi, maanaam wallis Yàlla mi nga xamante ni moom moo yeyoo ñu jaamu ko, ni ko bàyyi laay daan waxe naan Yàlla ne maa di seen buur, ñëw leen nu jaamu ko bañ ko bokkaale ak kenn, maa di laa ilaha illallah. Yàlla nee ne ku nite noonu lay def. Bàyyi laay ne maa di seen ndaw, delluwaat ne ñëw leen nu jaamu ko bañ koo bokkaale. Kon Yàlla nee ne amul ku nite ku may jox ak yonent, jox la nubuwa, jox la xikma, nga naan jaam ñi na ngeen ma jaamu di ma bàyyi man Yàlla. Walakin na kaanu, nee na ñi ma yónni kay li ñuy wax mooy rabbaaniina bi ma kuntum tuallimuuna alkitaaba wa bi ma kuntum tadrusuuna. Yàlla nee na ñi ma yónni dañu naan nit ñi yéen kay dee leen durus di jàng li nga xamante ni moom mooy téere Yàlla yi ñu leen jox, wala ngeen di durus ci li nga xamante ni moom la téere yi def ba ngeen mën saa jële ay njariñ, xàmmee lan mooy xayra waaye xàmmee lan mooy sarra, ngir mën a jubboo li nga xamante ni moom mooy yërmande Yàlla, waaye mën a daw li nga xamante ni moom mooy mbugalam Yàlla. Yàlla ne wala yamurukum an tatahizul malaikatu wan nabiyina arbaban. Yàlla nee na amul benn malaayika wala benn yonenta bu fi ñëw di leen digal naan man day may Yàlla, wala digaluñu ko benn malaayika wala digaluñu ko it benn yonent. Wa yaamurukum bi kufri baxda, wala ma ne yonente yi wala malaaka yi dem leen ngeen digale imaan, digale lislaam, ñuy ñëw di digle li nga xamante ni mooy ak yéefar ginnaaw loolu, is antum muslimun. Yéen jullit ñi bu fekkee ne ay jullit ngeen, war ngeen a xam ne loolu yonente du ko def, malaayika du ko def, nit ku nite ku ma soloy téere du ko def. Kon xëccoo boo gis ci diggante këri diine yi nga fi gis yépp, laay cooli lu muy bari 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 bari, kenn merewul kenn li jeex njub.
Kenn xëccoowulaax kenn ndigeex leer, kenn xëccoowulaax kenn len ndigeex xudaa, kenn xëccoowulaax kenn len ndigeex dëgg. Lu fi gaay yi di xëccoo ci këri diine yi rek, lay Mamadu, alali àddina la, ak pal la, ak bëgg ku la gis, ak bëgg ku la dégg. Loolu la këri diine yi di xëccoo, waaye xëccoowuñu li nga xamante ni mooy diine lislaam bi fi maam yi bàyyi woon. La ñuy xëccoo nekkatul lañu woote woon, waaye la ñuy xëccoo léegi laneen la lu dëppoowul ak diine ji. Waaye nii la diine ji tëdde, diw bëgg ka defe nangam ak nangam, daanaka loolu xëccoo bëriw sa. Xëccoo ñu ci len lu dul ay avantage yi àddina moo am ci këri diine yépp. Kon Yàlla ba muy tànn yonente yi ngir ñuy dimbali yonente bi, di tànnew leen woon ngir ñoom ñu ñëw fi bu leen àddina jàppee ñoom ñoo ñuy seet ay avantage yi àddina. Ndax wa is axazallahu misaha nabiyina ba muy xew, lama ataytukum min kitaabi wal xikmati summa jaakum rasulun musaddihun lima maakum. Yàlla nee na yonente bi, yéen ñëpp ba ma leen yónnee moom yonente bi ci seen biir yonenta, ba ngeen wootee ba pare, jël naa téereb Alxuraan jox ka mu jàng ka, gëm ka, xam la ma leen joxoon say téere, xam la ma leen joxoon ci xikma, moom mu dëggal ka, dëggal la ma def sa yéen yonente yi. Waaye moom bu ñëwee ci yonentaam, yéen yonente yi, li tuuminuuna bihi, na ngeen ko gëm, wala tansaruunahu, na ngeen ko jàppale. Waaye yonente yëpp dal di signé pacte bi ne xaala ahrartum wa axastum ala zalika isrin. Ñoom ñëpp Yàlla ne seede leen ne yéen di ngeen jàppale yonente yi ci yonentaam googu, waaye ngeen dimbali ko ci li nga xamante ni mooy pacte bi ma wax ngeen signé ka. Xaalu ahrar na, yonente yëpp dal di wax ne nun dey signé nanu, nun dey d'accord nanu, nun dey dinanu jàppale Seyduna Limaamu ci diine ji. Kon képp ku fi nekk am fi cër, signé woon pacte boobu, wala nga jaayante woon ak Rasulullah, jaayante Yàlla, li nga jaayante woon ak Yàlla, jaayante ka Rasulullah, lu jiitu jaayante ba ñu waxoon sa alastu bi rabbikum xaaloo bale, moom mooy ahrar naa, dinañu ko def, signé nañu pacte boobu. Xaala Yàlla ne fashhadu wa anna maakum mina shahidina. Kon ñun ñi jaayante woon ak yonente bi, jaayante Yàlla, jaayante boobu yépp Yàllaa ngi toog dina xool sa la ñuy def, ndax dañuy ëlbëtëku jël lañu xam sa yonente ba war kaa dimbalee jaam ñi ngir ñu gindeeku, ñu jënde ko léegi ay avantage. Jël lañu waroon a dimbalee yonente ba war kaa gindee jaam ñi, ñu di ko jënde yeneeni alali àddina. Lañu waxoon yonente yi, wax ka yonente bi, ñoom ñu ëlbëtëku di ko dimbalee ko waat ngir diine lislaam am na ay jëwrin yu koy yor kullahin. Yàlla moo leen tànn, may leen, wóolu leen, jox leen salaam. Ñooy ñi koy wooteel ci par 100 at, loolooy la siw boppa 100 at yu ne lay am wilaa yawmal xiyaam. Képp ku fi ne nekk ci boppa xarnu bi, nekk ci boppa diine ji, jamono ji nu toll ña topp sa yow la mag ña toppe woon daan topp ku ci mel ni Seyduna Isa, Seyduna Mandione, ña leen toppoon. Jamono ji ñi topp sëriñ yi léegi talatuñu lislaam, talatuñu taalibe yi, talatuñu dara, waaye li ñu tal léegi mooy xëccoo ay suuf, li ñu tal léegi mooy ay oto, li ñu tal léegi mooy ay passeport diplomatique, li ñu tal léegi moom mooy xaalis buy jóge ci nit ñi di ñëw ci loolu. Te diine lislaam su dañee ngir am digale ak tere rek, tere xa digle lii la njool ma doore, su fi noppee jóg rek lay Mamadu, loolu dootul am. Kon loolu mooy tawhid bi Yàlla jël dëxëñ ko ci kër gi. Loolu moo war a am ci ñëpp, waaye xëccoo warula am ci génn kër. Ba ñu ñi ñiy dégg bitim réew ak fii di dégg ay kilifa diine yu nekk ci biir réew mi di xëccoo, bu kër gi yëngalee tey di xëccoo nangam, gëneen kër yëngal tey di xëccoo nangam, gëneen kër, sunuy noon toog dinu xool, muy nooni lislaam, muy yéefari di faramason yi ñu wër ñu. Tey jii nun nu waroon a ëlbatiku, war a takkuwaat di xeex xeex bu gën a pur ba mag ña daan xeex, muy jàkkaarloo sunuy noon, wan leen ne diine lislaam day diiney jàmm la, diiney fraternité la, diiney amour la, diiney jàppalante la, waaye lislaam dafa war a kawe. Nun dara ñorunu lu dul lislaam, alali àddina ñorunu.
Waaye tey jël nañu diine ji commencé di ko jënde alali àddina ak ay avantage. Benn sëriñ jotew feex ak taalibe ngir ak njub, benn sëriñ jotew feex ab taalibe ngir xudaa, benn sëriñ jotew feex taalibe ngir xax, benn sëriñ jotew feex benn taalibe ngir ak sella. Waaye tey jii loo fi dégg sëriñ yi léegi ñoom ñooy jote ci wàllu suuf, ci wàllu pal, ci wàllu kii. Te loolu noonu lislaam bi masu ko nangu, diine lislaam du ko nangu ba faw. Li nga xamante ni ñooy yonente yi masuñu ko nangu, te yonente yi duñu ko nangu ba faw. Kon diine lislaam du soppeeku mukk ba ñu ëlbataku léegi di ko jënde alali àddina, ba mbir ma di commencé di changer di rax ba na mu daan demee dootul demeetul noonu. Kon loolu Yàlla nu si Yàlla musal. Kon lay Mamadou, loolu nanu si Yàlla musal. Màndarga yonente yi àndee nag, àndax seeni téere la nekk sa téere ba, àndax seen xikma, àndax seen nubuwa, ñu rabbe ka tawhidul ilahi. Yàlla jël mboolem palaas bu mu amoon bu sell, jël durratul baydaaw ka suxaraa i wàcc, jël tuwa wàcc, jël li nga xamante ni mooy misaan ba wàcc. Ba dañu naan sax tey ji palaas ba ñu war a attee jaam yi tey fii ci jàmmalaay la, Yàlla jël léppam lu mu amoon ci ay secret lu nekkoon sa alimul xaaxut la Yàlla jël ko di ko wàcc boole kax yonente yooyu ba ñu wàcc. Mu jël laa ilaha illallah jox nu, jël kalimatul hilya uliya muy laa ilaha illallah mu jox nu, mu jël salaatul fatiha jox nu, jël kitaabullahi jox nu, jël weeru koor jox nu, jël tabaski jox nu, jël tamxarit jox nu, jël shaabaan jox nu, jël aji màkk jox nu, jël utxiya jox nu, jël xubxiya jox ñu, jël parfum yi jox nu, jox nu Musaa Kalimullahi. Yàlla tappal ka étiquette boo xamante ni foo déggee Musaa Kalimullahi xam ne moom la, mu jox ci biir daxwab Seyduna Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Mu jël Ibrahima Xalilullahi, jël étiquette ab xalil tappal ko ci biir, muy dox ci biir daxwab Seyduna Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Jël Isa Ruuhullahi tappal ko étiquette ab Isa Ruuhullahi, muy dox ci biir daxwab Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Yàlla def istafa Aadama wa Nuux, ñoom ñaar ñuy dox ci biir daxwab Seydina Limaamu muy ulul asmi. Yàlla def rahmaniya, def fardaniya, def samdaniya, def xayrul anbiyaay xitaamahoo miskul fal yatanaafasil mutanaafisuuna. Kon képp ku weddi yonent, jël la nga waroon a gëme yonente boobu alali àddina jënde ko loolu, di nga gis ku la gën a bon fuuf yor alal ju ëpp ja nga jënde gëm ak yonente boobu, continuer di dem. Yow nga xam ne kon ab yonente jarul alali àddina, ndax màndarga ya ko Yàlla defal nga war kaa jariñoo àddina àllaaxira. Am na ñu amul dara, yor kurus, yor bismillahi rahmaani rahim ba yor yi ma fi lim yëpp, Yàlla defal leen màndarga yi ma fi lim yëpp, ñu àndax yonente yooyu di ko sentir, di deeyoo ñoom, di dem sa palaas ya. Bu ñu xamee palaas boobu lu muy jariñaax lu mu jariñul, ñu ngi fay dem, ndax ñu jël dogalab Yàlla bi nangu ko, dal di dëddu àddina, bàyyi fi avantage yi gaay yi di xëccoo, waaye ñoom taaliba yax ñeneen ñu topp sa mbir moomu. Kon nun war nanoo xoolaat sunu boppa, xool li Yàlla def ci yonente yi, boole kaax ay palaasam, boole kaax alxuraanam, boole kaax ay turam. Ku mu doyul dara dootu la doy. Alali àddina mënu kaa jënd, daray àddina jarul palaas yi Seydina Limaamu, daray àddina jarul kurusu Seydina Limaamu, daray àddina jarul ndoxum Seydina Limaamu, daray àddina jarul saabuy Seydina Limaamu. Noonu la ko defee ba Yàlla defe ko palme de tous les palmes, jël malaayika yëpp ñuy wër Seydina Limaamu. Buy dox Jibril nekk ci wet gi, buy dox Asrail nekk ci wet gi, buy dox Asrafil nekk ci wet gi, buy dox Mikaayil nekk ci wet gi. Moom Seydina Limaamu mu yor mboolem màndarga ñu darkaa tawhidu laa ilaha illallah. Loolu bu ñu dajale woon alali àddina bi yëpp kenn du ko kii. Ñanaaw yaa sa naanoon nag leeri wax yi la ñuy sabe. Ña ko gëm nag loolu noonu di nekk ci ñoom muy màndargay leer yuy belli ci seen xol, muy tawhidu laa ilaha illallah. Kenn mënul lekk ay fruits mu def loolu ci sab xol, kenn mënul lekk ginaar mu def loolu ci sab xol, kenn mënul diwoo diw mu def loolu ci saw yaram, kenn mënul sol jasineer mu def loolu ci sa ci mu rafete noonu. Kon bu ñu jëlee sibxatallaay wa man ahsana minallahi sibxata def ka ci sa yaram, Muy màndargay laa ilaha illallah, di màndargay alquranul karim, ngay gis yonente yi di bég di dem seeni palaas di ziyaar. Loolu alali àddina jaru ko. Ngay wax laa ilaha illallah, di wax wirda wi muy neex ci sa xol, loolu mënoo lekka lekka dara dara ba mu neexe noonu. Cafta ga ngay sentir ci sa biir, loolu noonu benn supérette mënu kaa jaay. La ngay sol muy yërey sunduusin ak yërey istabrakin, Yàlla solal la libaasu taxwaa, libaas bi nga xamante ni moom mooy mbubam jaamu Yàlla. Ragal Yàlla fi gën sol baraaya, moo gën sujee kay dox di bif daraaya. Loolu noonu xaalis manu ko. Kon ñay sentir loolu, ñay dox sa loolu, ñooñu laay waxal. Yàlla defal leen nag ñoom ñooñu bu ñu nekkee kuréel, Yàlla jël seenam njiit def imaamu domru zumratu dur yu dudul amidu mahmudu, def bàyyi lay meilleur interprétateur, jël yonente yooyu nag yóbbu leen sa Isra. Yàlla ne subhaana lazi asra bi abdihi layla minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Bàyyi lay àndax yonente yépp budda ku jëm kaw asamaan. Boobu interprétation kenn mënu la wax nu mu toll. Bàyyi lay Yàlla defaat ko meilleur producteur, jàll jël aw xeetam yépp ñu ànd. Bu ñuy nekkee di wër kaaba ga sol lu weex tal, góor ak jigéen, ñi nekk jàmmalaay jàkkaarloo géej gi, góor ak jigéen. Yàlla defal ko kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas taamuruuna bil mahrufin wa tanhawna anil munkarin. Ñu jàkkaarloo géej gi, lu géej gi bëmbëre ñoom ñu wax ko ci kalimatu laa ilaha illallah. Ñu naan xulaw kaana bahru midaadan li kalimaati rabbi lanaa fidal bahri xabla an tanfida kalimaati rabbi. Yàlla def ko meilleur réalisateur. Innal muslimina wal muslimaat. Bu góor ak jigéen di wër kaaba gi, góor ak jigéen jàkkaarloo fii di sikkar. Waa Màkkaa ngay wër kaaba ga naan la bayka laahuma la bayka, waa saw ba ñu nga jàkkaarloo naan laa ilaha illallah. Bu góor ñi waxee, jigéen ñu tontu. Yàlla defal ko meilleur réalisateur. Kooku mooy Seydina Limaamu. Ba mu yàgg Yàlla defal ko meilleur mise en scène, defal ko nag ki nga xamante ni moom mooy suratul fathi, naka inna fatahna laka fathan mubin li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhara. Yàlla jële ko Uxud, jële ko Xunayni, mu àndaax saxaaba yi ñu def fatxu Makka, waaye Yàlla jële ko Gore, saxaaba yëpp dal di delluse. Bàyyi lay delluse nag, commencé nag di wan jaam ña ne man maay Limaamul Mahdi, man la Yàlla doon xaar. Yadxuluuna fii diini lay afwaajan, fu nekk waaye di fa joge, diine ja am ndam sa penku, am ndam sa sawba. Kon wa fathun xarib wa basirul muminin. Yàlla defal ko nag meilleur acteur, dal di ko nag naka yow yaay Muhammadu Rasulullah walazina maahu asitaaku alal kufaari ruhamaa u baynahum taraum rukaan sujjadan. Muhammadu Rasulullah moomu dellu si nag àndax Isaa Roowalaay ma ñu tappaloon étiquette ba, àndax Moussa Kalimulaay ma ñu tappaloon étiquette ba, àndax Ibrahima Xalilulaay ma ñu tappaloon étiquette ba, moom mu dal jiitu leen, moom Seyduna Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Ñu naan soxaka doon sàbbaane, ñépp naan marwaa ngi rey ñi gàntu ngir kañaan. Yàlla def ko prix Nobel de la paix, naka la xat jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhim ma anittum. Kon yooyuy màndarga àndax woote Seyduna Limaamu, xam ne ku si nekk dootal àddina. Man jaaxal na ma ku ko fi bàyyi di waxaat mbiri àddina ba waa àddina di la si jéppi te nga waroon a jubal àddina. Kon lay Mamadou Makhtar, lii la ñu leen andiloon si tawhid. Seen mbokk bu jubee Yàlla la, waaye bu dëngee si man mii la Alassane. Yal na Yàlla defal ñu tawféex, yal na Yàlla defal ñu xéewal ak barke, barke Baay Laay, barke bismillahi rahmaani rahim war may alhamdulillahi rabbil alamin bi hurmati laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.